Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabar yi nag, dañu koy doore kat yi nga xamante ne rek daal dinañu koy yëkkati. Ne nañu nag kii di Cheikh Yérim Seck daal dinay bénéficié wu nag lu toll ci 100 hectares ca dëkk ba ñu naan Kountiaw, nekk ca diwaan bu Tambacounda. Ci wàllum yoon nag, Global Business am na ca 500 hectares ak 500 hectares. Kii di Cheikh Yérim Seck daal di cay am nag 1000 hectares. Kii di Khadim Ba ak Global Business ak yeneen politiciens yoo xamante ne rek ci parti APR la ñu bokk bu département bu Tambacounda nag, ñoom ñoo daal di séddoo rek boobule suuf, fekk ca boobule suuf ca diwaan bu Kountiaw, nekk ca commune bu Niani Tukulëër. Bu ñu sukkandikoo ci yor yor nag, jotoon na joxe boobule xibaar ñi ki 15 ci weeru octobre ci atum 2022, ci ab réunion bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ca conseil municipal bu Niani Tukulëër, nga xamante ne rek ci teewaayu maire ba Seydou Ba la woon ak teewaayu adjoint sous-préfet Ibrahima Sall. Ci nag nu ne nag ne nañ boobule réunion nag lu toll ci 1000 hectares la ñu doon pàccale ci diggante nag Global Business mi nga xamante ne rek moom si jëmmi boppam rek daat nay am nag ca séddoo ba. Moom Global Business am na ca lu toll ci 500 hectares, Cheikh Yérim Seck am ca 100 hectares, Khadim Ba am ca 100 hectares, Amadou Sy Diagne am ca 100 hectares, Maodo Sow am ca tamit 100 hectares. Kii di Ababacar Mbaye nag nee nañ moom tamit am na ca 100 hectares. Ginnaaw bu ñu assuré que ne nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fekk baax ca boobule gox doon ay baykat, dañoo daal di nangu seen suuf si nag, daal di violer décret bu numéro 2020 1773 bi nga xamante ne rek ca la ñu copparñee numéro 72 bu 1288 bu 27 octobre 1972 bi nga xamante ne rek dafa encadré woon affectation des terres domaine national. Yoor yoor bi nag ma ngay daal di fàttali que ne mbir mu nu mel, journaliste bi di Babacar Touré bu Kéwoulo nag daal di woon lay def annonce ci boobule situation ni ki octobre la woon, ginnaaw ba mu dëggalee rek ne chef de village bu Kountiaw di woo ci turu Modou Demba Thiam, moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam te nag dafa laaj suufam ba sonn, waaye nag jotu ca. Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Touré nag, ndem si Yàlla borom dëkk boobu nag, moom si jëmi boppam nag dina daal dañoo daal di séddale woon nag lii di suuf sa sans ñu consulter ko, maanaam daal amul kenn ku ñëw koo xamante ne rek waxtaan na ak ñoom. Ñoom nag ña ngi ko jaarale ca maire ba ba noppi nag daal di jël dogal nag pàccoo suuf soosu nga xamante ne rek ay homme d'affaires lañ ko jox ñi bokkoon ci nguuru ko Macky Sall. Nee na nag moom si jëmmi boppam rek da koo daal di déggee ci gémmiñu kii di Seydou Ba. Ci naka noonu nag état ci la daal di woon sàkku nag ngir ñu xoolaat bu baax nag forêt bi, daal di koy jébbal nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy politiciens yi ak homme d'affaires yi bokk ci parti bi di Alliance pour la République di APR. Mu nekk dogal boo xamante ne rek nañu joxee nag yooyu les titres fonciers ni ki 15 octobre 2022, dañoo daal di gis ne rek jaaru yoon, ndaxte observateur yu bari yi nga xamante ne jot nañ ko ca def nag dañoo daal di gis ne rek dañoo daal di salfaañe nag décret bu numéro 2020 1773 bi nga xamante ne rek nee na bépp affectation bu dépassé 50 hectares nag dañ ko war a valider. Ki koy valider gouverneur bu région wala bu fekkee ne rek lu leer la. Waaye nag gis nañ ne rek yëf yi ab adjoint sous-préfet moom moo ko daal di valider ci ab délibération boo xamante ne rek mu ngi tukkee ci wàllum juridique. Naka noonu nag juridique boobu, naka noonu nag boobu lay dogal jamono ji daal nee nañu daal duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ci situation bu nu mel nag, askan ba faree ca boobule dëkk ne nañ nag dañoo daal di foqañi rek seen suuf. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi, nee na nag ñoo ngay wéyal xeex bi rek, ndaxte yëf yi nag dinañu ko yóbbu fa mbaxana doone benn ngir ñu annulé nag boobulee mbir. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy jot. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.